Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu nuyu leen baax, ziar leen, dellusiwaat ci ñenn ñi nga xam ne rek seen tur ngi fi woon ngir ñu bëggoon a xam seen tabian. Yal na Yàlla nangu seen ñaan yi bu baax. Bu ko defee, ñi nga xam ne tey ci midi waroon nañoo jot lenn ci seen résultat te jotuñ ko, loolu ñu ngi koy jéggulu. Jamono ji moo tëdde woon noonu, waaye suñu pare nii dinañ fexe ñu jot ko, incha Allah. Bu ko defee kon dañuy njëkkee ci tey, ndem soob na Yàlla, maanaam Ousmane ci lañuy njëkkee, mu xame ko noonu. Bu ko defee nag moom Ousmane mi, Ousmane tabia bi nga xam ne moom la amee, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, alhamdulilah. Ousmane mi étoile am bi, tabia bi dafa nekk ngelaw, étoile am bi nag nekk otaaridu, mu xamee ko noonu. Waaye nag mu xam ne daal moom njëlbeenug dundam gi rek mën naa metti, ndax njëlbeenug étoile am gi kat dafa lëndëm. Waaye nag moom Yàlla mën naa dogal nit ñëpp dañuy bëgg mën a def ak moom, ndax position bi mu taxawee moom moo tax loolu lu ma tax xam la. Waaye nag njëlbeenam gi moom dana metti, waaye nag mujj gi moom faaw rek day neex, incha Allah. Moom Ousmane tabian bi ngelaw la ni ma ko waxee, étoile bi nag nekk otaaridu. Bu ko defee nag kon baax na ci moom, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mu xam ne daal war na di saraxe su fekkente ne mën na ko. Tàndarma baax na ci moom, feuille blanche baax na ci moom, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Tàndarma baax na ci moom, feuille blanche it baax na ci moom, jënd kaamilu alxuraan it baax na ci moom, joxe ko. Sijaada it mu baax mu jël ko joxe ko, baax na ci moom. Lu mel ni satala it mu jël ko joxe ko, baax na ci moom. Waaye nag bokk na ci li gën a baaxati mooy tàndarma bi ni ma ko waxee, incha Allah. Loolu nag mën na tànn chiffre 7 ci kilo, mën na tànn chiffre 9 ci kilo, mën na tànn chiffre 18, mën na tànn chiffre 19 aussi. Noonu la koy toppe, lu mu gën a bëri gën a baax. Waaye nag bu fekkee mënta am nombre kilo yi, day xool liibar yi, su ko mënul am genn wàll liibar yi, su ko mënul am xaaju genn wàll liibar yi. Noonu la koy toppee ba ci lu mu mën a am ci ay doomi tàndarma, mu topp ko ci chiffre yooyu ma wax, incha Allah, bu soobee Yàlla. Loolu de moom baax na ci moom lool. Bu ko defee nag étoile bii di otaari du dimanche mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si, incha Allah, dem som ne Yàlla 16 heures, te mooy 4 heures. Altina nag moom mu ngi génn, incha Allahu taala, une heure benn yoon boobu lay génn. Talaata 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba moom incha Allah mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Alxames mu ngi génn, incha Allahu taala, ndem som ne Yàlla 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Aljuma mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Samedi mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xame ko noonu te góorgóorlu ci, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na def sutura te góorgóorlu, incha Allah. Boo ko defee ki nga xam ne moo di Kayre, moom kat incha Allahu taala tabian bi mu am dafa nekk maayu, étoile am nekk mustari, moom Kayre, mu xame ko noonu. Bu ko defee nag moom mi kat mën naa fës lool, waaye fës gi lu mu góorgóorlu ci kaaraange du doy, ndax da koy yokkal ay noonu rek. Bu ko defee nag mën na di saraxe lépp luy fir wi, baax na mu di ko saraxe, mu xamee ko noonu. Lépp luy fir wi rek baax na mu di ko saraxe, soow it baax na mu di ko saraxe, suukar it baax na mu di ko saraxe, incha Allahu taala, fa tabarakallah. Bu ko defee nag mu xam ne daal baax na ci, wala boog étoile am boobu dimanche mu ngi génn midi, bu demee day, wala boog benn yoon boobu lay génn dimanche suñ ko waxee, te mooy lundi, mu ngi génn incha Allahu taala dimanche, xawma lundi, mu ngi génn incha Allahu 9 heures, mu xame ko noonu. Mu ngi génn incha Allahu taala, ndem som na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, mu ngi génn, alhamdulilah, 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Altine mu ngi génn incha Allahu taala une heure. Àllarba mu ngi génn, ndem som na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures.
Alxames mu ngi génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Aljuma day génn incha Allah 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Bu ko defee samedi mu ngi génn incha Allahu taala 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Mu xame ko noonu te góorgóorlu ci incha Allah bu soobee Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, incha Allahu taala. Bu ko defee nag kii nga xamante ne nii moo ci topp daal, moom Salma la tudd. Salma nag moom tabian bi dafa nekk naar yu doon étoile bi doon mariix, mu nekk juróom-benneelu position ñi seen tabian doon maanaam safara, étoile am di mariix. Waaye nag étoile bi dafa lëndëm, moo tax mbir yi moom day dëgër lool. Waaye nag bu fonkee sarax, Yàlla mën na ko dimbali. Sarax yooyu muy fonk nag bokk na ci lépp loo xamante ni nii daal togg nañ ko ci cin, lépp loo xam ne togg nañ ko ci maanaam cin rek ak sawara, loolu baax na mu di ko saraxe. Moo xam xeetu ceeb yi ñuy lekk, lu mu ci mën a togg rek baax na. Waaye it nàkka baax na ci moom mu di ko saraxe nàkka. Waaye it baax na ci moom mu di saraxe mburu, baax na ci moom muy saraxe lu mel ni beñe, baax na ci moom it muy saraxe, alhamdulillah, baax na ci moom it muy saraxe lu mel ni pain au lait. Yii ma jot a wax yépp daal, bum ci saraxe rek baax na, Yàlla mën na ko caa dimbali, defal ko ci sutura incha Allahu taala. Mu xame ko noonu moom Salma. Waaye nag étoile am boobu daal ñu ne mooy mariix te mu lëndëm lool, na xam ne dimanche mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Lundi mu ngi génn 10 heures, bu demee 18 heures, 17 heures lay del si 17 heures. Mardi mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mercredi mu ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Jeudi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si incha Allahu taala 3 heures. Aljuma mu ngi génn incha Allahu 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom mu xam ne mu ngi génn, ndem soob na Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, samedi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si waat 16 heures incha Allah. Bu ko defee kon xam naa ñu yem fii rek. Bu ñu ñëwaat ci du ñàkk càng kan càngat yéen nga xam ne mën na dellu ci ubbiku wala yooyu ñu ñëw ci. Xam naa lu ci jëm ci wàllu ngóor yi am na lu fi jàppandi ak lu nu tuddee hémorroïde. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim incha Allah. Boo defee ñi nga xamante ne ni guddi moom mën na am ñu doon xaar minuit yenn résultat yi, xëy na suñ ko mënee jéggale ba suba incha Allah, parce que rafet naa njort ne nii damay dem village te Yàlla mën na dogal àll bi réseau bi du normal. Su fekkee ñu tombeek mu normal yi, incha Allahu taala dinañ ci joxe yenn réponse yi.